Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih. Mu ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp, di leen soññi, di soññi sunu bopp ci jaamu Yàlla, jëfandikoo ndigalam yi ak bàyyi tereem yi kem tolluwaay sunu kattan. Yàlla na nu ci kattanal te tawfiqal nu ci bi jaahi rasulillah. Gannaaw loolu, bokk yi, xutba bi tey ñu ngi ko jëmee ci dëkk bii, dëkk bu sell bii nu nekk te bokk ko, bokk fi ne, muy kër goo xam ni kërug Sëriñ Tuubaa la, goo xam ni moo ko sancal boppam, kenn wonu ko ko, sunu Boroom moo ko ko won. Muy pàkk boo xam ni bokk na ci pàkk yi gën a leer, yi gën a sell ci kaw suuf, pàkk yi gën a barkeel ci kaw suuf. Sunu Borom dencal ko ko. Gaa yu baax yi daan ko xoymat, daan ko génn ka gént ka jeneer, di ko jéem a wër, waaye ku ko ci jub sax da ngay gëlëm. Dencal ko ko ba mu ñëw, mu won ko ko. Ba mu koy won it, jaaru ko ci kenn, moom moo doxal boppam ba sunu Borom ne ko pàkk baa ngi nii. Ba mu ko gisee it, nekku fa naan damay dem ba suba wala mu wàññi ko dem di woo mbooloo ma, déedéet, daf koo sancal boppam, fàqal boppam ay bantam, làgg-làggal boppam mbaarum boppam ba mën faa ne toog fa. Dañ ko wër ba fekk ko fa, waaye néewul kenn kaay sancale ma, kenn sancalewu ko. Moom moo ko sancal boppam, moo ko wër ba gisal ko boppam, moo ko sancal boppam, toog fa, ñu di ko wër ba fekk ko fa. Kon nit ñi dañoo ñëw fàkk, mu jox leen ndigal ñu sanc ngir fu nit ñi mën a dëkk, waaye dëkk bi moom moo ko sanc, moo ko sanc loxol boppam, kenn sancalewu ko. Amul ku sancub dëkk nag te ko amul ku la ca dimbale, ku la ca gorle, wala ku la ca dimbale, wala ku la ko wutle, wala ku la seetloo suuf sa, amu ko moom. Borom ba moo ko woon, mu woo dox ba egg ca, wuti bantam, fàqal, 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 fàqal boppam ak gantam, ngooram ak ngeer, làgg-làggalal boppam ba mën faa dëkk, dëkk fa. Foofee mënoon na faa dëkk ba saa su soobee sunu Borom, moom doyoon na ko, mbaaram soosee doyoon na ko, mënoon na faa dëkk ba saa su soobee sunu Borom. Nit ñi kay ñoo ko wër ba fekk ko fa, munu leen ay ca gor leen ñu gën. Kon dëkk bi moo ko moomal boppam, moo ko gor. Muy pàkk bu barkeel ba ko sunu Borom won ba noppi nag, defal ko ci loo xam ne lépp lu mu ko ci ñaan mu defal ko ko ci. Tudd ko it nag kër, tuddewu ko woon ab dëkk, kër la ko tudde woon, kër la, Tuubaa kër la. Wa maskani ij'al maskanan mubaraka, sama barab, sama dëkkuwaay bii nga ma woon, defal ma ko muy mu dëkkuwaay bu barkeel. Barkeel nag ci la lépp ne, lépp lu ñuy jëriñoo rek daa barkeel. Defal ma ko muy dëkkuwaay bu barkeel. Wal taj'alha daara limtilaa'i nuuran wa rahmatan bil intihaay, defal ma ko muy kër bu fees dell ak leer ak yërmande te bañ a am ab. Kon mboolem li muy bind, dëkk bi maskan la koy tudde wala daar, waaye amul fu mu ko tudde xariya. Kon kër la, kërug jàmbur la, ngoo xam ne gi borom moo ko woon, jox ko ko, defal ko ci lam ko ci defal. Mu di ko ñaan nag, mu di ko ci defal. Defal ma ko muy manfaan li kulli haadin muslimi, képp ku jullit te jub, defal ma ko dëkk bi di sa jariñukaay. Képp ku jullit te jub, boo fi ne tegg sa tànk jariñu, da ngay jariñu ci saa yi, jariñu ci baatin. Wa manfaan li kulli haadin muslimi, kon defal ma ko muy jariñukaay ci képp koo xamante ni kii ab jullit la bu jub. Wa maskanan li jalbi kulli xayri, defal ma ko muy dëkkuwaay boo xam ni day ñod di wépp yiw, wépp yiw, fépp fi ne tegg sa tànk, fu yiw nekk ci kaw suuf dana la fi fekk, ndax noonu la ko waxee. Waxit ne waxfir li kulli man biha qad sakana, li muy bari bari barkeeg njariñ yu bari yum ci ñaan ak yëpp, mu boole ci ne defal ma képp ko fi dëkk nga jéggal ko. Waxfir li kulli man biha qad sakana, képp ku fi dëkk jéggal ko. Kon ku fi dëkk yaa ngi ci njéggal bi Yàlla. Nun danoo mën a fay kii. Ñu ne ndax moom ci ñu fi dëkk rek la may la ko yemale? Mu ni wa lilladi laha li xayri rakina, ak képp ku jëm ju ku jë képp ku jëm jóg jëm si fi te ànd ko yiw, ne la Yàlla jéggal. Kon ku fi ne tegg sa tànk te ànd ko yiw, ak loo fi mën a wut si, moo xam ne ngay ñëw xew, moo xam ne ngay màggal si, moo xam ne ngay siyaare si, waaye daal jàmm nga àndal ak yiw, boo fi ne tegg sa tànk si, Yàlla jéggal la. Kon dëkk boo xam ne ku fa dëkk Yàlla jéggal la, ku fa teg sa tànk Yàlla jéggal la. Ma ni bokk yi, boobu dëkk, ku dëkk ci biir, ku dëkk ci biir war ngaa xam ni nga dëkk lan la, te muy kërug jàmbur. Kon nun war na am ngor gu toll ne defar dëkk bi ak fonk ko ak toppatoo ko. War na am ngor gu toll ne defar sunu bopp. Defar dëkk nag yaa ngi koy tàmbalee ci sa bopp ak ci sa kër ak ci sa buntu kër. Defar sa bopp, defar sa njaboot, Defar sa kër ba mu baax, defar sa buntu kër, su ko ñëpp defee dëkk bi baax. Waaye mbokk yi, ma al asaf, dëkk bi li muy bari bari njëriñ, li mu nuy jëriñ jëriñ, li muy doon doon barab njéggal, li muy doon doon barab bu barkeel, nun ñi dëkk ci biir ñoo koy yàq. Buñ ko seetee, nun ñi dëkk ci biir, ndax ab dëkk, mbokk yi, dañoo wax ne dafa am bakkan, day noyyi comme nit, comme mala, comme lu Yàlla bind dafa am bakkan di noyyi. Anam dëkk lan lay noyyee? Ab dëkk ay espace lay noyyee, réserve yi, espace vert yi, mbedd yu yaatu yi, mbedd yu jub yi, yooyu la dëkk di kii di noyyee. Yooyu nag, bokk yi, wax ma fan nga fi gisati réserve yi ci dëkk bi. Xoolal corniche bi, li dëkk bu njëkk bi muy corniche bi, li corniche bi wër, ku fi xam benn réserve na ma ko wax, benn benn rek laa wax. Li quartier yu njëkk yi yëpp wër jumaa ji, corniche bi ëmb ko, ku ci xam benn réserve bu fi nekk amul. Réserve yi yëpp dagg nañ ko dëkk ko. Ana ñan ñoo ko dagg? Ndax baadoolo yoo ko dagg? Baadoolo dëggul réserve. Benn baadoolo bu ñemee dem ci réserve na ngay dagg, boo ko defee ña ko wër duñ la boolee kenn, ñooy fàq sa ñu fëdd sa ndigg nga daw. Kon réserve yi yëpp kilifa yoo ko dagg. Ab dëkk nag bu fekkee ña war a jiite defar ba ñoo jiite yàq ga, boobu dëkk kenn du ko mën a defar. Te réserve yi, réserve boo gis ñu dagg ko, kilifaa ko dagg mbaa ka ko dagg kilifaa ne ci gannaaw. Waxuma corniche bi, waaye boo génnee corniche bi, li wër corniche bi ëpp na ñetti yoon li ci biir corniche bi. Fan nga fi xam bu réserve yu néew, yu néew, yu néew, te yëpp a ngi ci danger. Ndax ba fii nu toll ñu ngi dagg réserve. Ba fii nu toll, boo génnee, boo wëree dëkk bi gis réserve bu ñuy dagg. Foo génn gis réserve, fekk fa fondation. Ba tey ñu ngi dagg réserve yi. Kon réserve yi des mi ngi des ci baadiye bi, ci sancaan yi, te ba tey muccut, ndax ba tey ñu ngi koy dagg. Maa ni bokk yi, bu ñu yemoon ci dagg réserve yi muy jàmm, waaye dañ cee boole dagg mbedd yi. Da ngay gis koo xam ni dañ koo may ñeenti loo, mu boole leen benn benn miir, dagg mbedd yëpp miir. Ndax loolu baadoolo sañ na ko? Baadoolo mënu ko. Baadoolo bu ko mën daa yorub xaalis te kilifa na ci sa ginnaaw, wala kilifa defal ko boppam. Waaye baadoolo bu mel ni man ñi mu wut a dagg mbedd, ñi mu wut a dagg réserve. Kon dëkk bi, ma ni bokk yi, bu ñu waxantee dëgg, ñu war a jiite defar gi ñoo jiite yàq gi. Nañ ñu dimbale ci dëkk bi. Bu ñu yemoon ci dagg réserve ak dagg mbedd yi, mbedd mu mag mii nga xam ne mooy circuler dëkk bi, muy 120 mètres bi, nga xam ne mbedd yu mag yi yëpp daf caa jëmoon. Noonu la ko sëñ Saliou plan woon, def ko mbedd yu mag yi yëpp génne ci réserve kii ba tëlee 120 mètres bi, nga xam ne bis buñ ko tëlee, mbedd mu mag moo jël génn dëkk bi. Mbedd moomu ñu ngi koy dagg, ñu ngi koy laal. Ma ni bokk yi, dëkk yi ba dëkk buy màgg te amul bakkan bu muy noyyee, fu mu jëm? Dëkk bi mat na 20 kilomètre. Boo ko déggee, boo ko duggee ci penku ba ba ngay génn, boo ko duggee ci saw ba ba ngay dëgg ca penku, génn ca penku, mat na 20 kilomètre. Boo ko duggee ci Saalum ba ba ngay génn gànnaar, mat na 20 kilomètre. Maa ni bokk yi, dëkk buy mat 20 kilomètre te nopp yu te màgg, te lu nekk ci biir ci espace ñu dagg ko, dëkki ko, dëkk ba ni pekk du màgg, du fii ne li ñu may chance mooy dëkk pàkk yi ñu dëkkee gut. Waaye bis bu ñu dëkkee lépp, danañ gis jëyee ci dëkk bi joo xam ne wala iyaasu billaah ñoo koy teg suñu bopp, te lépp waa dëkk bi rek. Bokk yi, nañ ñu digg dimbale ci dëkk bi ñuy dagg réserve yi. Kilifa yi nañu ci wax, kilifa yi ci war a wax ñoo jiite daggum réserve yi. Te yi ci ëpp sax kilifa gañ koy tudde du ko yëg, waaye ñu fa mënuñoo dem ci kilifa googu. Dañuy ñëw tàmbali, bu ñu waxee ñu ne ah sëñ, bu ñoo génne ñu ne sëñ diw nu fi yebal. Bu ko defee dañuy xoolal te génn ci, te fekk mën naa am boo demee sax sëñ diw yóbbu ko. Kon ma ni bokk yi, dëkk bi kenn jàppalewu ci sëriñ bi. Dëkk bi naka jekk xalifa yi ñoo koy defar, waaye kenn jàppalewu leen, ndax ñi leen war a jàppale dañuy yàq. Cheikh Mountakha mi li mu fa li ko tam dajale tàmbee Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mountakha mi, ku fi ñëw def nga ci dëkk bi loo xamante ni lii lu baree baree bari. Cheikh Mountakha mi li muy def ci dëkk bi jamono yi ñu toll, kenn xamul nu mu toll. Kii bu amoon ndimbal dëkk bi baax, nga amul ndimbal de. Kon mbokk yi, nañ ñu dimbale ci dëkk bi, réserve yi ñuy dagg. Sëñ Cheikh Mbacke nag daana wax ni ku xamoon àdduna la, moo tax nattu Daaru Xudoos bi mu jiite, gis ngeen mbedd yi ni muy yaatoo. Daana wax ni ku dëkk ci réserve lu mu yàgg-yàgg da nga ca jóg. Dégg naa daana wax loolu. Kon ndax réserve yi, plan yi mu ngi ci réserve yi, réserve yi mu ngi ci plan yi. Bis buñ ko soxlaa dana yëg. Te jamono yi ñu toll fii ne buñ soxla, ku ne xam na ne hôpital yi doyut, amatuñ fuñ def hôpital, gendarmerie yi doyut, police yi doyut, sapeur pompier yi doyut, service yi benn doyul ci dëkk bi. Te buñ ci bëggoon a def tey, dañuy génn ba ca dëkkub jàmbur, ba aw ni dem ba Misra, Wala nga am yi jëm kàddu bàllu ji, da ngay dem suufu jàmbur def ko fa. Nga xam ne loola ci commune booba lay bokk, waaye du bokk ci Touba. Loolu bokk yi, loolu musiba la. Kon dimbale wuñu dëkk bi, nañ ñu dimbale ci dëkk bi. Li ci tege mooy dëkk bi ay tëli ci boppam amu ko. Dëkk bu mat 20 kilomètres yu carré te amul tëli. Touba amul benn tëli, ndax tëli fi nekkoon yëpp yàqu na, te dooluñ fi benn tëli bu baax nekkul Touba. Benn tëli yi ci gën a bari nit ñi dañ koy teggi tey di bàyyi di jaar ca suuf sax. Nga xam ni tëli bu ci nekk fii ne bu nit ñi mënoon a am ñu dindil leen ko fa te bàyyi fa yoonu suufa sax ñu jël, ndax yàq oto yu yëkkati pënd la tëli yi nekk léegi. Benn tëli bu baax nekkatul, ndax li ko def mooy état yi fi ne woon bu ñuy joxe tëli dañuy fekk dañ koy jox yaa ma neex, duñ ko jox entreprise bu am doole, duñ ko jox ku mën a liggéey, dañuy seet ku leen neex ñu jox ko ko. Kooka xamul dara ci tëli, mënu ca dara, da cee lekk lam cee lekk la jël mu jox ko ko neex, kooka def la man. Tëli yi am na ci yoo xam ne amuñ sax 5 at fi mu ne, am na ci yoo xam ne amuñu sax 5 at, am na ci yoo xam ne amuñu 10 at, yi yëpp yàqu. Dëkk bépp benn tëli bu baax amatul. Dëkk bu mat 20 kilomètres carré côté bu ne te amul tëli. Bokk yi, loolu danger la. Nan ci état bi dimbale, defal tëli yi. Tëli bi fi tane mooy buntu Mbàkke, yoonu Mbàkke, te baaxut. Te it foofu du buntu dëkk bi. Mbàkke du buntu dëkk bi. Ba ñuy tëli ca jamono yu yàgg ya, dañoo bëggoon a boole tëli bi Mbàkke ak Touba, moo tax ñu jaarale ko Touba, andi Mbàkke, andi ko Touba, waaye buntu Touba ngi nii. Tëlib sow bii nga xam ne boo ko jàddee ca Ngaabu, boo ko jàddee ca Ngaabu da ngay jubal ba ci jumaa ji. Boobu loolu mooy buntu Touba. Boobu ku fi mën a jaar tey, oto bu jàddee Ngaabu, bala ngaa ñëw Touba, bala ngaa ñëw ci jumaa ji, da nga fa dox lu mat waxtu, te boo sàgganee sa oto yàqu ci yoon bi. Kon dëkk boo xamante ni bii duggukaay sax amu ko, duggukaay bu baax sax amu ko. Kon dëkk bi ma ne mi ngi ci danger. Bokk yi, dañoo xam ne dëkk bi mi ngi ci danger, te kenn jàppale wu ko, kenn dimbale wu ko. Ñu war a jàppale sëñ bi jàppale wuñ ko, état bi defuñ fi liñ fi war a def. Lépp nag ci ko baadoo lay reposé, lay wàcc. Ba ni bokk nañ ñu dimbale. État bii fi nekk ñoom defaguñu dara, ndax mënaguñu dara, waaye nañ ñu dimbale ci tëli dëkk bi, nañ ñu dimbale ci tëli dëkk bi. État yu njëkkee ñoom loolu ne lii ma wax rek lañ daan def. Te dëkk bi mooy bi dëkk mooy bi ëpp mbooloo ci réew mi, ndax Ndakaaru du ko ëpp mbooloo. Ndakaaru nit ñi fa nekk dëkkuñ fa. Bu xew jotee, li nekk Touba mooy ëpp la nekk Ndakaaru. Kon li nekk Touba, li dëkk Touba moo ëpp la dëkk Ndakaaru. Amul dëkk buñ koy tëkkaleel ci mbooloo tey. Kon amul dëkk bu mu tollool ci li muy contribuer ci économie réew mi, ndax li muy contribuer ci économie réew mi, li mu ci war a jot mi ngi ciy jot. Def jóg jotul sax fukkeel ba, jotul sax téeméereel bi. Buñ ko xaajee téeméeri xaaj, li mu war a am ci alali réew mi, benn bi jotagu ci, te kenn waxu ci. Danoo xam, danoo mel ni xamuñu dara. État bii bi nekk, noo ngi leen di ñaan ngeen dimbale nu ci dëkk bi. Dëkk bi danger fii dox, dëkk bi amul noyyukaay, dëkk bi amul yoon. Bu màggal jotee nag moom, ku wàcc ca embouteillage ba, bala ngaa dem fa nga jëm, ci yoon wi ngay màggale, wala sa wata yàqu ci yoon bi. Ku ne am nga gan mun la ci yoon wi laa fanaan, ci wàccukaay bii ak biir dëkk bi ci lay fanaan wala ci lay yenn. Ku ne xam nga loolu. Ñenn ñi dañuy far réer, ndax boo wàccee wàccukaay bi, yoon wu dugg ci dëkk bi amut. Da ngay topp autoroute bi ba ñëw ci rond-point bi képp, wala nga jëm ne la jëm yàggu, waaye yoon wu dugg bàyyi ko ci embouteillage bi dugg ci dëkk bi amut. Loolu itam ba tey ci déchet état bi la bokk. Yoo dëkk bi war naa am yoon wu ci dugg, amagu ko. Yoon wu jóge Mbàkke ñëw ci dëkk bi moo am, waaye yoon wu jóge fenn dugg ci dëkk bi daanaka amut. Yoon wii feeg tali wuñ ko, defar ko defar bu baax, def ko ñaari route, dëkk bi amagul bunt. Kon mbokk yi, nañ ñu dimbale ñi dëkk ci dëkk bi, nañ ñu dimbale ci defar, ku ne la nga man. État bi nañ ñu dimbale ci dëkk bi. Dëkk buy màggee nii di màgg heure par heure, heure par heure, sa foo jaar gis ñuy sanc. Dëkk bi màggul par 24 heures, par une heure lay màgg. Dëkk bi màgg par une heure, mot 20 kilomètres wet gu ne, te noppee gut, te du noppi mukk, du noppee màgg. Boobu dëkk warees na ko waajal. État bi waajal ñu dëkk bi, ñu dëkk ci dëkk bi waajal ñu dëkk bi, kilifa yi di dëkk ci dëkk bi waajal ñu dëkk bi. Ku ne sa intérêt rek nga fi nekk. Kon nag mbokk yi, nañu góorgóorlu ci dëkk bi. Kilifa yi nañ ñu dimbale ci dëkk bi, bàyyi réserve yi ñuy dagg. Nañu dimbale ci dëkk bi, bàyyi réserve yi ñuy dagg. Cheikh Mamadou Mountakha bëgg a defar tax na sàkk nay kuréel. Touba ca kanam a ngi fi. Touba ca kanam li ñuy contribuer ci dëkk bi, macha Allah, dañuy laaj kenn ku ne 200 par weer. Loolu sax lépp ci nit ñi dañ koo lànk. Waaye li dëkk Touba, bu fekkoon weer wu ne ku ne joxe 200, góor ak jigéen, Loolu xajul ci dëkk bi, waaye duñ ko def. Ñi ëpp ci dëkk bi dañoo lànk. Ñi ëpp ci kilifa yi seenu dërëm mësta dem ci Touba ca kanam. Ñooñu lu ñu defal dëkk bi? Te Touba ca kanam dong nag mooy kuréel bi fii jéem ci dëkk bi dara fi mu nekk. Li ci tege mooy Baay Faal yi nga xam ne sëriñ bi leen ko jox, bëgg ñuy raxas dëkk bi ak yu bon yi, ñu ciy def liñ mën lépp. Macha Allah, bu dul woon ñoom dara du ko jar. Waaye léeg-léeg ñu egg ci jafe-jafe boo xam ne kilifaay nekk ci kanam te duñ ci mën dara. Kon nag ma ni bokk yi, gag-gagu dëkk bi kilifa yi ci lañ bokk, nañ ko xam. Ñëpp it war nañ koo wax ci duut ci baaraam, nañ ñu dimbali ci dëkk bi. Kon daal li muy tegtale mooy dëkk bi amul ku ci jàppale sëriñ bi, kenn jàppale wu, du état, du ay bokkam, du taalibe yi. Kenn ku nekk na nga bëgg nga fi nekk. Te commerçant yi na leen neex lañ fi nekk. Commerçant yi li ñu yor ci alal, buñ doon contribuer ci Touba ca kanam, kon Touba ca kanam mën a lëkk, mën a defar dëkk bi. Waaye dañuy lànk li ñu mën. Kenn ku ne loo man mooy foo mën a jënd loo jënd ko 1000, foo mën a jënd loo jënd ko 1000, foo mën a jënd laa ñaari loo, ñetti loo jënd ko 1000. Loolu dong. Oto yi nu leen neex la ñuy ko, bu leen neex a yokk paas, fu leen neex a jaar, fu leen neex wàcce nit, lu leen neex def, kenn du leen di dara. Sareet bi fu leen neex jaar, dëkk bi daal nu neex waaye def. Yow baa doole bi néew doole toujours yaay loru. Kon dëkk bi kenn jàppale wu ci sëriñ bi. Nañ ñu dimbali ci dëkk bi. Yaxwaru la li wala.
Seen groupe Khelcom Communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche bi, vidéo bu ñu dugal nga mën koo suivre.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.